Jërë ngeen jëf mbokku internetu BP Actu yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek da leen ziar, di am mbégte contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme mu BP Actu yi. Tey nekk jeudi 12 août 2021, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi, ma si ànd ak soxna Aminata. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar naa la Bouka, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, dalaatal leen jàmm ci xibaar revue de presse yi.
Dañ koy njëkkee ak journal L'Observateur. Moom nag mu ngi xëy rek di wax si maanaam mbiru trafic de documents administratifs ak titre de voyage. Mu mel ne nag tey jàpp nañ lu tolloog 148 passeport ak xaalis bu bëree bëree bëri.
Nee nañu fële la xewee ca diwaanu Parcelles Assainies, lu toll ci 148 passeport yoo xamante ni teg nañ ko loxo ak une forte somme d'argent boo xamante ni ci benn homme kër homme d'affaires lañ ko fekk, homme d'affaires sénégalais boo xamante ni ràññee nañ ko, mais kenn cité gul turam pour le moment. En tout cas daal, dealer bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër, benn Congolais moo leen siiwal, benn Congolais boo xamante ne ci Rosso lañ ko jàppee.
Ca Rosso lañ ko jàppee. Kon xam naa dil ba kalaate rek Amina Ndiaye, waaye dañuy desandi rek si màllum élection locale. Mu mel nag tey Macky Sall daal maanaam mu nga menacé pour dagg ay bopp yu bëree bëri.
Mi ngi menacé ngir dagg ay bopp yu bëree bëri ci li nga xamante ni moom moo di wàllum élection locale yi, waaye yemul foofu nag. Parti de la jeune garde de l'APR jamono ji nag moom am na ay risques yu bari yoo xamante ni nekk na ci seen carrière, bu ñu moytuwul rek dina tagga tembe.
Waaw, un pari risqué la rek, moo tax ñu fësal si rek Abdou Karim Fofana, Lat Diop, Néné Fatoumata Tall, Dame Diop ak ki nga xamante ni tey moo di Moïse Sarr.
Comme ni nga ko waxee, ñoom la ñu daal di fësal ci nataalu li nga xamante ni moom moo di parti bu APR bi ak risques yi nga xamante ni moom la seen carrière nekkee jamono ji. Maanaam daal bu ñu deful attention bu baax a baax, dinañu tomber ci piège.
Xam nga élection locale yi nag, Amina Ndiaye, maanaam foofu ngay xamee vrai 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 leader yi, foofu nga xamee ñi nga xamante ni tey, Amina Ndiaye, ñu ngi liggéey, parce que foofu noonu moom mooy déterminer yi nga xamante ni rek moom moo di leader politique yi ñu fësal nii. Waaye ba léegi rek dañuy desandi si maanaam tey accident bi nga xamante ni tey am na ci autoroute à péage bi.
Accident bu méttee méttee am na ci autoroute à péage bi, mu nekk benn accident boo xamante ne nag ñu bari daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Loola waral benn maire boo xamante ni nag ci biir quatre victimes yi doomam ci leen génnee àdduna, muy def témoignage bu émouvant. Benn sept place la bu tasante ak benn camion. Mën naa ni sax bu ñu demee ci beneen journal dinañu détaillé accident yi naka la demee ba am ak deux personnes yi nga xamante ni dañ ko surchargé ci cette place bi.
Métti na, doy na waar, di ñaan rek yàlla na leen yàlla yërëm. Amina Ndiaye, ba léegi rek dañuy desandi si li nga xamante ni rek moo di journal L'Observateur, muy andi nag maanaam tey filmu arrestation ki nga xamante ne moom mooy maanaam tapissier bi rey Fallou Mbaye.
Tapissier bi moom la ñu jàpp ni moom moo rey Fallou Mbaye ginnaaw ba mu ko defee ci semaine ba la ñu génn. Nañu nag ci diwaanu Malika la nekkoon làkkatu fa. Fallou Mbaye moom moo tolloon ci 20 ans, copine bi toll ci 15 ans. Ñu faat ko ci crime passionnel pour ay affaire photo ak yu ni mel. Ginnaaw ba ko yoon tegee loxo démb daal, tey ji li ñu fas yéene auditionné ko, xool ban déclaration lay joxe ci mbir mi.
Ba léegi si journal L'Observateur, deewal Mbaye Guèye ba léegi rek, Amina Ndiaye, ñi ñaa ngi ciy wax. Moo tax nag fi mu toll nii nag frère am Malick Guèye moo nekk di wax, maanaam wax naan si secret yu bëree bëri bëri ci ki nga xamante ni tey moo di le feu Mbaye Guèye.
Maanaam defaat na yeneen vérité, génnewaat na yeneen secret yoo xamante ni xamuñu ko woon ci dund ko Mbaye Guèye. Mu daal di def entretien bu yaatoo yaatu ak waa journal L'Observateur, waaye waxaat na ci sponsor personnel yi nga xamante ne moom la daan faral du am bu amee làmb, son rêve le plus fou ak li nga xamante ni moom la réalisé ci làmb, loo xamante ni mën nañu lu nëbbu la, nit ñi teguñu ci woon bët ca ba muy dund.
Waaw, def na carrière, def na lu rëy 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 ci làmb moom Mbaye Guèye, di ñaan rek yàlla na suuf oyof ci ko am. Ba léegi rek dañuy desandi ak journal Vox Populi, Amina Ndiaye, ñu muy xëy nag di fësal Babacar Diop. Moom nag maanaam tey ba xeex daal lay la ñuy waajal ñoom gelwaar yi jëmale ko si ki nga xamante ni moo di Antoine Diome.
Comme ni nga ko waxee rek, xeex boo xamante ni dañ koy jëmale ci Antoine Diome ginnaaw ba mu leen bañee jox li nga xamante ni moom moo di récépissé seen parti bi. Daf leen a waroon a livrer benn récépissé ngir seen parti bi, Antoine Diome daal di leen koy bañ a jox. Looloo war a nag professeur Babacar Diop daal di nay annoncé benn bataille ak waa Guelwaar yëpp contre ki nga xamante ni moom moo di premier ministre de l'Intérieur.
Une bataille judiciaire, culturelle, politique, même pourquoi pas sax mystique. Waaye dañuy desandi rek ak journal Vox Populi ba léegi rek, muy fësalaat professeur Daouda Ndiaye, muy wax si li nga xamante ni noonu lañ mën a def ba maanaam tey jeexal fi feebar bi di coronavirus.
En tout cas daal moom li mu gis mooy que ni ñu gën a renforcer li nga xamante ni moom moo di mesure barrières yi, teg ci li nga xamante ni moom moo di vaccination bi, ñu daal di koy accélérer na mu gën a gaawee. Ñu def nag li nga xamante ni moom moo di soins yi, bu fekkante ni da ngaa tàmbalee gis ay signes primaire. Jàpp na ni daal loolu buñ ko boolee dina nekk loo xamante ni dinañu jumbali lool ci jàngoroy coronavirus bi.
Ci jàngoroy coronavirus yi, waaye ba léegi rek fële sa Touba, Amina Ndiaye, démb nekkoon journée xasida yi, sëñ Mountakha woote woon ko. Amina Ndiaye, fidèles yi demoon fa teewee fa, bëri fa lool lool lool. Mu mel ni nag tey sëriñ bi daal ñaan na ngir feebar bi jóge fi.
Ñaan na ngir feebar bi jóge fi, comme niñ ko waxee rek, un monde fou à Touba. Li nga xamante ni moom moo bàyyeekoo ci réew yi, ci région yi, ñoom ñëpp utali Touba. Nekk na démb mbooloo boo xamante ni moom nee nañu buñ ko mësaan a gis rek presque ay màggalu Touba wala yu ni mel nga ko doon gis. Gis nañu dem murid yi jógandoo nañu, Tijaan, Xaadar, Laayeen, ñëpp jógandoo nañu. Mu nekk ñaan goo xamante ni nag dañuy ñaan rek suñu borom daal di koy nangu, jàmm saawan baawaan.
Ja daal di koy nangu, jàmm saawaan baawaan. Fii nag jàmm amu fa muy ginnaaw raay, Amina Ndiaye.
Sept personnes de même daayira, Amina Ndiaye, périssent sur la route de Touba.
Ba tey ci accident bi nga xamante ne moom la ñu gisoon ci journal bale, moom la ñu indiwaat fii. Sept membres yoo xamante ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn daara, Thiès la ñu bàyyeekoo, ñu jël sept places, sept places bi ñu daal di ci surcharge deux personnes, mu daal di nekk neuf places. Ci la leen benn camion heurté, ñu daal di ñàkk seen bakkan, ba ci chauffeur bi doon dawal sax dafa ñàkk bakkan. Ñoom ñëpp nag, kenn dong moom moo ci nekkagum actuellement, ñu koy faj, mu nekk ci hôpitalu Diourbel. Moom nag di ñaan Yàlla suñu borom yëkkati ko, ma naqar ak tiis bi yam fi.
Naqar ak tiis bi yem fi, Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek ci dañuy des, dañuy jàll si journal Libération, Amina Ndiaye. Mu mel ni nag tey affaire cambriolage yi nga xamante ni tey day am fële sa Saly, Amina Ndiaye, dafa mel ni nag am na mystérieux daal, appel boo xamante ni tey dañ jàpp ne appel mystérieux la bu Boy Djiné.
En tout cas daal, takk der yi daal di dañuy teg loxo benn bande bu nekkoon fële na ci diwaanu Saly. Bande bi nag ñoom ci prison bu Diourbel la ñuy formé woo bande ba, maanaam seen bande d'agresseurs yi nga xamante ne moom lañ doon, bande d'agression yi nga xamante ne moom lañ doon def. Li waral ñu jàpp leen nag du leen lu Boy Djiné mi nga xamante ni da leen naa woo téléphone, alors que moom téléphone am dafa nekkoon sur écoute. Depuis prison ba la leen woowee, ñu leen di seet, di leen seet ba ni leen traqué, teg leen loxo. Nee na ñu bande boobee, benn waay boo xamante ni daal mi ngi doon wuyoo tudd Cheikh Ibra moom moo ko jiite woon. Jamono ji ñuy waxee ak yow sax, am na beneen keneen koo xamante ni bokk na ci, ñu jàppee ko ci diwaanu Touba.
Ci ñu jàppee ko ci diwaanu Touba, Amina Ndiaye. Kii tamit jàpp nañ ko, da doon agressé, yore moto, agressé morom motom. Issa Sarr la tudd, Amina Ndiaye. Dafa mel ne sax dafa dóor borom moto bi ku dafa lii, maanaam dóor ko pistolet.
Dóor ko pistolet ngir nangu li nga xamante ni moom moo di motoom. Maanaam daal nga yeb sa moto, ñëpp yaakaar ne da ngay dawal, mais defoo loolu, da nga doon dawal sa moto ngir agressé wala keneen ko yor moto. Looloo waral nag sàcc moto yi bari non seulement, waaye bu doon te dañuy jël sa moto sax dem nga daan ni waa, mais duñ ko def, dañ lay faagaagal, soit ñu dóor la jaasi, soit ñu dóor la bal, wala sax ñu gaañ la soo ko yóbbu sa matériel, alors que yow di nga toll foo xamante ni matériel bi du la ñor, mais sa bakkan ngay bëgg a sauver.
Sa wér gu yaram moo lay ñor. Moo tax temps yi moom, wala moo tax sa policier moom tout le temps, Amina Ndiaye, ñu ngi def opération rek di kar moto yi, moto yi amul kayit, ñu leen di jël di leen yóbbu brigade, Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek maçon boo xamante ni, Amina Ndiaye, dañ ko maanaam dóor dóor yu métti, maas ko courant ba mu mujjee sax xam wetu kër Wally Seck, ñu ne daal dañ ko doon soupçonné pour mu fay andi affaire ay bagage ak ay yu demee noonu.
En tout cas doy na waar lool. Ab maçon la boo xamante ni nee na dafa wàcc, magam bu jigéen yónni ko ci diwaanu Nord Foire. Ba mu demee nag ci la nekk ci côté kër Wally Seck, ki nga xamante ni moom moo di agent de sécurité bi daan ni ko jógal foofu, ndax dafa mel ni ku ko soupçonné woon ci dara. Naka lay dem rek mu daal di koy topp, di ko dóor, électrocuté ko ci li nga xamante ni moom la yoroon, li nga xamante ni moom la yoroon ci buntu kër Wally. Mu nekk loo xamante ni nag doy na waar. Jamono ji ñuy waxee ak yow, nee na moom waa ji dafa foogoo ni dafa yoroon saafara di ko këpp buntu kër Wally, maanaam daal dafa indi woon ay arsenal mystique. Moom nag ki nga xamante ni moom moo di gardien Wally bi, jamono ji ñuy waxee ak yow mi ngi ci loxol yoon ñu téye, te Wally Seck moom nee na yëgul tinul mbir mi.
Yëgul tinul, Amina Ndiaye, noonu la mën a def. En tout cas li leer ba leer mooy ko ne nit ñi mag ñooñu, Amina Ndiaye, seen kër yi moom la nit ñi mën di jël repère. Tey boo doon dem foo xamante ni tey xaw ma su ma doon ñëw sa côté koñ, nga nekk nit ku siiw, damay ne boo ñëwee ba buntu kër Amina Ndiaye rek, boo ma defee signe ma jël si la. Yaakaar naa ne loolu tamit faaw nit ñi di si bàyyi xel. Penda Kebe, Amina Ndiaye, dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam fële ca Ziguinchor.
Dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam fële na ci diwaanu Ziguinchor altine ba suñu joonu Yàlla tey ji la réeroon, ñu daal di xëy fekk ko ci benn canal. Mu toll ci 24 ans nag, am benn doom bu toll ci 4 ans. Moom tamit nag nee nañu dafa jóge woon quartier am, demaat ci quartier bi nga xamante ni fa la ñu ko a dëkk, ñu koy wax quartier bu Tilène, doom seeti benn copain bu toll ci 40 ans. Ba suñu joon Yàlla tey ji lañ ko gëjoon a gis, ba nañ ko fekkee mu ñàkk bakkanam. Yoon nag teg na loxo copain ba pour les besoins de l'enquête, mais en tout cas commencé na di def ay déclaration yoo xamante ni amul bopp amul genn.
Doy na waar, Amina Ndiaye. Waaye dañuy jàll si journal sunu lamb di xëy fësal rek, Amina Ndiaye, Kati Diop, Balla Gaye, Double Less. Ma mel ne tey Kati Diop moo yëkkati ay kàddu rek di wax coach Fass Ndakaaru. Jàpp na ne nag Balla Gaye 2 maanaam moo gën a technique Double Less, moo gën a technique Sa Thiès.
Loolu la wax da ci ay kàddu moom Kati Diop. Nee na daal Balla Gaye 2 dafa nekk ab champion bu formidable te incontournable, mu yor ay technique yoo xamante ni sa hors pair gisu ko sax ci waajuram bu góor bi nga xamante ni moo ko jiitu woon ci làmb. Nee na nag dafa waroon a bénéficier ci benn bourse boo xamante ni dina leen mën a offrir benn médaille olympique, ndax gis nañu daal li ñuy faral di am ndam yu ni mel noonu bariwul. Mbaye Gueye tamit nag jàpp na ni dafa nekkoon benn exemple boo xamante ni ci monde de la lutte kenn dootu ko mën tee uutu.
Kenn dootu ko mën a tee uutu, Amina Ndiaye. Kii tamit fi mu toll nii moo nekk di wax muy Gris Bordeaux. Moom nag ci journal bi jàpp na ne desa Mbaye Gueye, Moustapha Gueye dem retraite, héritage bu diis a diis a diis boo xamante ni mooy tegu ci ndoddam.
Waaw, héritage bu diis a gis ginnaaw ba Tafa Gueye daal di retraité, suñu papa Mbaye Gueye daal di fi bàyyeekoo. Gris Bordeaux nag jamono ji moom mën nañu ab fardeau bu diis a diis a diis a diis la daal di teg ci ndowam, di ñaan Yàlla rek yen bi suñu borom daal di koy oyofal ba mu jëmale fas kanam.
Ipo Ngari moom nee na moom ak Mbaye Gueye moo ko doon may contact ba ni mu ñëwee nekk géwélam di ko tëggal. Dafa mel ni moom tamit Ñu wax na ci journal bi waxtu ay révélation yu yaatu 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 ci ki nga xamante moo di Mbaye Gueye.
Wax na ci lu yaatoo yaatoo yaatu, ndax yàgg nañu ki nga xamante ni moom moo nekk batteur bi, nekk microcentral ci làmb ji, ak Mbaye Gueye mi nga xamante ni ku ko xam-xam ni làmb démb la. Donc ñoom ñaar amoon nañu relation boo xamante ni daal kii nii di Ipo Ngari jooy na wét.
Jooy na wéet, Amina Ndiaye. Moo gét ba léegi rek moom mooy façonné nit ñi. Fi mu toll nii nag, depuis États-Unis la taxawal Super Étoile ak ki nga xamante ne moo di Elton, waaye nag bii pas MMA lay doon.
MMA lay doon. Nit ñaa ngi ko doon dégg, ñu ci bari jàppoon nañ ni làmb lay doon, mais MMA lay doon foofu noonu ci diwaanu États-Unis d'Amérique, diggante Super Étoile ak ki nga xamante ne moom moo di Elton. Kii nii di Mo Gates daal dina koy officialiser.
Daal dina koy officialiser. Man sax xam naa ne bëgg naa mu wutal ma combat MMA ndax ma mën a dem États-Unis. Amina Ndiaye, dañuy jàll si journal Les Arènes muy fësal nag Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni tey moo di Mohamed Ndao Tyson, revalorisation des cachets, intérêt et intérêt des annonceurs. Dafa mel ni nag tey journal bi ñëw na si li nga xamante ni tey noonu la Balla Gaye 2 devancé Tyson.
Comme ni nga ko gisee rek, Tyson ci ay jamonoom ba mu ciy toll yóbbu woon na cachet foo xamante ni mbër yóbbu ko fa woon, yóbbu woon na làmb foo xamante ni mbër yóbbu ko fa woon. Waaye nag kii nii di Balla Gaye, journal bi nee na dafa daal di ñëw devancer Tyson. Moom tamit daanaka cachet yi da koo triplé wala mu quadruplé ko sax yi nga xamante ni moom la Tyson doon laaj. Moom loo tax journal bi daal di ñëw daal daan ne bëy dafa mel ni mi ngi tàmbalee woy muus.
Retour sur la carrière de certains VIP. Mu mel ni nag tey pire contre performance de Yékini, Gris Bordeaux, Moustapha Gueye ba si sax moom Tyson. Dafa mel ni daal journal bi ñëw na si ku si nekk maanaam ni nga jeexalee ci làmb.
Ku ci nekk ni nga jeexalee ci làmb, ku ci nekk performance bi nga amoon ak contre performance yi nga yoroon, ku ci nekk li nga xamante ni moom moo nekkoon sa point fort ak sa point faible. Looloo tax journal bi ñëwaat ci Yékini, Gris Bordeaux ak Tafa Gueye.
Quatrième combat am nag lay waajal moom Reug Reug. Moo tax journal bi wone ko. Mu mel ni nag tey waa One Champion moom nee nañ ko daal na jël deuxième dose Pfizer am, comme ça ñu mën a taxaw ci combat bi.
Loolu lañ ko laaj, deuxième dose Pfizer am, ngir mu mën a def li nga xamante ni moom moo di combat am MMA quatrième bi nga xamante ni nag moom la tàmbalee ginnaaw ba mu duggee ci MMA bi ba suñ joon Yàlla tey.
Dafa mel ni leeral yi loolu la woon, soxna Amina.
Waaw, li lañ leen indi doon bokkandoo ci xibaar revue de presse. Yéen jaafal jaajëfal yéen mbokk yi ñu suivre saa su nekk, jox leen dig daje bu suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.